Xam naa waxtu bi guddi na lool, naru ma ko woon sax, waaye nag thème bi moo am solo. Damay fii sëñ Alaaji Njaay commencé woon, dama koy jàppale rek. Xam ngeen ni dafa am loo xam ni ci àdduna bépp la tàmbale, ca day law ba yegsi ci ñun. Du ma wax sax ba ci réewi jullit ñi, ndax lislaam ci boppam ni ko yeneen ñi ratee la ko jullit ñi ratee. Dafa am principe yu lislaam tëral, am ay loi yu mu charte ni jullit ñi nii la ab sëy di doxee. Soo demee ci suñ mbokki naar yi, gis ngeen ñoom ni ñuy sëyee, am na sax lu leen lislaam may, dañ koy araamal ci seen bopp. Soo ñëwee ci ñun, ñun la ñu lislaam may muy polygamie, muy taaddu zawjaat, mën nañ koo jël, waaye dañ cay raxaat suñu bagage yi bopp yoo xam ni day tax mu mujj compliqué ba génn état bi ñu lislaam rëddaloon ne mbir mi fii lay yem. Kon mën nañ ni jullit ñëpp dañoo bokk, ñoom ñëpp raté li leen Yàlla mayoon, loo xam ne ñoom rek ñoo ko am, parce que ñoo ci am lu exemplaire luñ mën a jàngale ci àdduna bépp ni l'islam jàngale mariage, kenn jàngalewu ko. Sëñ Mbàkke Lo Mouhamed tudd na fi catholique yi, tudd na fi orthodoxe yi, tudd na fi protestant yi, ñu bare bare ñoo xam ne peut-être ñoom ñi ngi am nañ problème ak mariage, waaye ba léegi amuñu ay solution li ci l'islam am, yi ci l'islam am. Mais malheureusement solution yooyu dafa sori lool li ñu tudd ay société musulmane. Boo demee ci biir leneen yeneen réalité nga fay fekk. Am na ci sax réew yi jullit ñoo xam ni dañuy tere, dañuy obligé nit ñi ni leen kenn du takk lu weesu nangam, comme Tunisie wala comme Maroc bu yàggul ak yeneen réew yi nga xam ne léegi dañuy obligé nit ñi ni leen fii ngeen di yem bu ngeen di takk, même si bu ñu waxu moo ñëmula wax la itam ni dañ fiy araamal polygamie. Wante lan moo xew dëgg-dëgg? Jàpp naa ni parce que problème bi buñ ko posé woon dëgg-dëgg ci ñun suñu bopp la ñuy commencé. Moo di ni bu ngeen gisee fii ñu toog nii, dañ naan ay arabisant, arabisante ñoo fi toog. Arabisante yi du ñu sëy wala nangu ñoo sëy. La plupart ci arabisante yi mënuñu am jëkkër, te pourtant arabisant yi ñi nga am soxna. Mais toujours problème bi dañuy wax di ko wër rek. Da ngay gis sax femme bu nekk ministre wala député wala nangam nangam wala sax avocate, nangu naa renoncé wu ci métier am wala ci salaire am, parce que léegi xam na, dem na ba gis, xam na ne mbir mi ci sëy la nekk, mu dem bëgg a sëy. Alors que ñii di muuru ñoom di jàng ayaat yi, aaya boo commencé ñoo la koy yeggaleel. Li Alaaji doon wax léegi, nga waar leen bu digg guddee, ñii ñoom kenn mu leen a waar. Aaya boo jël ñoo la koy yeggaleel, xadis boo jël ñoo la koy yeggaleel, wa bi taali duñ ko tatbiq. Léegi dootoo leen mën a waar, principe bu waar boobu dafay daal di effacé wu ci dootuñu ko pratiquer. Kon problème am na, il faut ñu toog wax lan la. Jàpp naa ni mariage ñu bari dañ ko def mu simple lool ci simple. Ñenn ñi dañuy wax naan c'est pas une question de principe, c'est-à-dire man ak kii ñoo bokk ay principe, muuru laa bëgg, diine laa bëgg, ay axlaaq laa bëgg, nangam nangam, kon mën nañoo marier. Suñ ko defee rek ci tas la ñuy mujj. Mariage bu baax fan lay commencer? Mooy nit ki poser boppam question: man kan laa bëgg ko ma mottali? Parce que kenn nit matul, c'est-à-dire accord de complémentarité la, dañoo war a mottalente, alaqa takamuliya la. Góor gi dafa yëg ni moom am na naqs ci jaanib, dafa tàng jër bëgg ko seral, wala dafa sedd guy bëgg ko tàngal. Xam ngeen ñaari expression yooyu bokkul. Am na ñu sedd guy bëgg leen ku leen tàngal, kooku bu ñu amee ku sedd ni ñoom dóorante la ñuy mujjee ak saagante. Am na ñu tàng jër bëgg ko leen seral, ñoom tam bu ñu amee ku tàng ni ñoom ci dóorante ak saagante la ñuy mujjee ak bagage ca mbedd ma. Loolu nag mooy du mbir mi, du accord de principe. Man ak yow dañuy bokk bu ñu ne hayya ala salaat ñu dem ca jàkka ja, da ngay muuru, ne nga ab muslima nga, ab musaqafa nga, moom la, donc nañu sëy. Araf yi du sëy, araf yi ñu jàng ak a xam du sëy. Téere yi buñ dee sëy wala ca biir néeg ba, téere yi dañuy nekk à côté, bàyyi li ci des nag léegi di seetaan, ñoom ay spectateur la ñuy doon. Li mu doon mooy il faut kenn ku ci nekk nga poser sa bopp sa question. Alors man bokkuma ak Sëñ Alaaji Njaay, moom li muy yëg moom ak li mu soxla, côté bi mu manqué moom moo ko xam, man côté bi ma manqué maa ko xam. Man damaa bëgg ku may def nangam, ku mel noonu laay wuti. Damaa bëgg ku may toppatoo ci barab sàngam, ku mel noonu laa bëgg, moom laay wuti. Mais nag su ma wutee koo xam ne rek gis naa ni ku bari xam-xam la, ku dégg arab la, ku ma kii sax dana ma jàppale, mën naa doon sama secrétaire, ma tëkk ku ma takk ko, fa ñuy mujjee mooy fantashiro. Ci loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Kan mooy ku am diine? Sëñ Mbàkke loo wax na ko léegi. Man pour man jigéen ji moo ko pocc ci diineem la bokk, moo ko pocc ci diineem la bokk, man waañam ci diineem la bokk, man néegam ci diineem la bokk, man boppam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mooy koo xam ne boo ko xoolee mu bëgg loola. Mais jigéen bu tëlee benn ci yooyu, mbir mi dafay daal di jaxasoo, mooy diineem matut. Loolu tax yonent bi ba muy jàngalee kan mooy jigéen ju baax, kan mooy dem àjjana ëllëg, daf ni mooy koo xam ni iza sallatil mar'atu xamsaha, maanaam li jëm ci wàllu diine ba mu yegg la mu ko tëjee mooy wa ataat zawjaha, koo xam ni mooy mokk na poojam ci kanam jëkkëram, kooku mooy kii dugg àjjana boo léegi, parce que kooku mooy am satisfaction fii ak fële. Bu ñu moytuwul nag ñàkk sëy gi lim ñuy yóbbu mooy taxawaalu gu metti. Jullit ñi nag jàpp naa ne bu leen seen borom naan Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah, mooy dañoo am fu mu leen di tabaxalee ab société. Lay tabax société ba nag, la ci ëpp mooy ab usra. Suñu fexee ba usra bi léegi nekk usra mutamaziqa, dootuñu am mujtama mutamaziq la ñuy am. Il faut ñu xalaataat ci loolu, mais kenn ku ne ci thème bi, à partir de là, na poser boppam question dëgg-dëgg. Su amee soxna, na xool ba xam dëgg-dëgg ci ban côté, parce que c'est pas normal aussi que góor gi am soxna ba pare moom mettre boppam ci ay conditions yu koy may muy épanouir, ah, di avancer, di développer, bàyyi soxna si muy gën di wàcc. Non, non, parce que da ko war a yóbbaale, ñu ànd ñoom ñaar. Su fekkee yaa ngi ci situation yu mel noonu, il faut nga corriger sa situation, il faut nga tàllal sa loxo sa soxna, ngeen ànd dem ngeen ñaar. Sinon bu catastrophe amee, yow yaay masul bi. Moom aussi na xam ni li sëñ Moustapha wax léegi, dafa war a nekk un élément, dafa war a nekk clé de plus, clé dolli pour nga progresser, mais warul nekk koo xam ne booy dem mu lay xëcc. Soo bëggee jënd benn téere pour def benn baax sax, mu ne la sama mèche mi wala sama dàll yi wala sama nangam nangam. Am na jigéen ñoo xam ne fu ñu toll duñ xool seen jëkkër progresser ci anam bi ñu ko fekk, mais dañ naan ko rek di ko laaj seen i, maanaam toujours dañuy revendiquer comme ñoom ay syndicalistes lañ. Loolu aussi baaxul. Mbirum Yàlla dañu ko boole pour ñu nekk ay partenaires. Jim naa tënk kem talaay kàttan, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yàlla ñu dajewaat fi ñun ñëpp suba, incha Allah.
بيت إله الناس واحد الإله مدح النبي المنتقى زاد الإله بيت إله الناس واحد الإله حب النبي للإله سولا زاد الإله.